Baadu Sonko bi mu demee Mali ay jesneer la wuti.
Benn bu ma màggalee moom.
Mais lan la coowal Getzner bëri na ci penc mi temps yi, lu xew?
Ah.
Lan laa raté, lu ma raw?
Ah, man daal am na vidéo bu ma gis daal muy circuler si kii si
Pape Djibril la moo génn télé sol jesneer bu rafet. Ba noppi di jooy naan lu tax gars yi di sol jesneer bu rafet.
Ah, ki kay jooy mi ngi sol.
Waaw, moom jesneer bu rafet la sol.
Loo jàngatee loolu sax?
Naan ah, ñii seen maali oto yi daa fees dell ki mbasee. Ah, li ñuy def teguñu ko fenn.
Te ñooy deux pièces lañu sol, moom mu sol ñetti pièces.
Ak jooy yi.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay ndeysaan, mbokk yi. Waxtaan wi dee.
Mais nag gars yi li ñuy def teguñ ko fenn de. Loolu Pape Djibril mënu ko wax démb sëñ bi, tey nga xëy tegaat ci jesneer yi nga sol.
Ndeysaan.
Mais ñu am respect tuuti ci opposition bi sax nag, ah, wàññi col gi. Waaye sol ci popeline yeeg yooyu daal.
Waa ji ne woon na bàyyi bonde bi, waaye léegi jooy Getzner ci bi bu bëggee sol Getzner di ci boole bonde mi. Sénégal lu ne la nii détaillé. Alors mbokk yi, xam ngeen ni nous sommes dans Bonsoir Sénégal ak gan gi honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Utile ak agréable moom day dox di wëy. Alors soxna Lalla, xam naa yeneen point ñuy xaar ndax épisode gi ñu tëj tiis na.
Waaw, balaa may ñëw nag ci waxtaan bi carrément, plan de redressement bi. Xam naa ne boobu mooy dernière kii bi. Foofu ñu bàyyi ko moom mu développé, mais dafa am image, benn vidéo bu ñu gis muy circuler dans les réseaux sociaux.
Lu xewati?
Moom nag, wax dëgg Yàlla, kàddu yi mu yëkkati tegginewul, mais gis naa ni vidéo bi mu ngi commencé viral. Jëmale ko si Cheikh Bara. Waaw, man bëgguma jaaraat ci kàddu yi parce que du respect.
Ñeme nga ko fi def.
Voilà, donc du coup loolu tam bëggoon nañ ci am gis-gisam parce que loolu daal doy na waar daal.
Ok, dafa mel ni maa ngi gis.
Vidéo bi, waaw, man moom.
Ki ne ci vidéo bi Abdou Karim Metsu, defe naa ku jege njabootu Barthélémy Dias la. Donc mu mel ni jamono yi mi ngi ci réewum France, moo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sa jëmm yi. Li laal la wax Abdou Karim Metsu.
Metsi la, Metsi.
Metsu, surnom boobu lañ koy Metsu Abdou Karim, donc dañ koy.
Bon.
Ci njabootu Barthélemy la bokk. Ñu ràññee ko ci. Ok, alors non, maa ngi ñëw ci yow léegi. Question bi.
Xaaral, question.
Question bi mooy, waaw, même ma daaneel Cheikh Bara.
Mais dama lay relance.
Waaw.
Del wax kay mook Bart ñooy àndi mandi léegi nag ba pare dëgg noonu la ñuy àndee di.
Ah bon?
Mook Bart ñooy àndi mandi.
Mandi.
Waaw.
Ah bon? Ok, léegi Cheikh Bara, c'est quoi le problème?
Da ngay wax, bul wax jegeñaale Bart, da nga naan moo ñi ànd ak Bart di mandi. Ci la bokk.
Waaw, loolu see kàddu la. Dama lay bàyyi.
Waaw, dee ko laaje ma ko noonu.
Dànkaafu nga ma fi mu ne nii ci laaj bi. Alors ma bàyyi la ak see kàddu.
Laaje ma ko noonu nag.
Lan moo xew ba jëmm jooju yëkkate ay kàddu jëmale ko ci yow te jàpp ne da nga ko tooñ ndax yow yaa déclenché xeex bi? Te Nee na nag nga bàyyi xel sa bopp ci booy demati bitim réew ak fépp foo mën a dem, ndax buy ñëw moom du la tàggu.
Nu ma ko tooñee?
Cheikh Bara, lan nga jot ak moom?
Ah, loolu lépp yegg na ci.
Lan moo xew?
Loolu lépp yegg na ci.
Waaw, lan moo xew?
Loolu de Yàlla xam na ne dégguma ko sax nag. Gis naa rek ko wax ji nii. Mais xaw li nga wax noonu ay bàyyil xel sa bopp, xaw ma la loolu. Dégguma ko man, kooku xaw ma ko, mosuma koo gis, mosuma koo dégg téléphone. Wax dëgg Yàlla, bu dee am na activité yu muy def ci réew mi, xaw ma daal man ci ban secteur laa ko mën a làmb daal, man xaw ma ko vraiment, parce que jàpp ma ne ci ëttu politique bi la bokk. Li ma xam te mën a su ma amee benn delluwaay bu ma mën a dellu mooy moom ci bi ma ko gëstoo kan la, parce que xaw ma ko. Mën naa wax ne daanaka tey laa xam kan la, parce que bi ma gisee muy wax Cheikh Bara Ndiaye di saaga, jéem na maa xam ki kan la. Réew mi dafa xat. Après xam naa ne ci ñi bokk ci maanaam mairie Dakar la doon liggéeyee ci service comme maanaam ñi ànd ak Barthélémy Dias ci la bokk. Waaw, mooy ñi muy bokkal di toj kaas yi ci la bokk, ñooy ànd. Léegi xam naa itam ne Barthélémy Dias, Badara Gadiaga ak Bougane, seen photo woowu ak vidéo yooyu génnoon jamono jee ñu toog, ñoom ak kooku ñoo àndoon. Moom moo leen vidéo, moo leen photo. Kooku noonu mooy borom saaga yi. Loolu mooy li am. Kon man boo amee kenn ku ma ko mën a delloowaat, Bart la. Vraiment nag xawoon na maa am tuuti lu ma ci naqari bi ma gisee muy wax. Man sax du saaga yi ma saaga quoi, mais xam nga réew mu toll na Sénégal, nga saaga ndey Sénégal, saaga ndey sénégalais yépp, xam nga loolu dafa rëy. Mais bi ma xamee ne Bart mooy leader am, man oyof na ci man tooy, parce que nag vraiment lu dagg moroom ji lay fekk, lu bokk rek ñooy ànd. Bart moom bu produire benn boy bu dem ba bitim réew taxaw di saaga ndey réew mi, di saaga ndey waa réew mi, def na li ko war.
Parce que loolu la ko leader am jàngal.
Nga jàpp ni Barth nekk ci ginnaaw.
Oui, mandi di tërëf, yor say butéel di mandi di tërëf di saagay ndey, kooku kan nga ñemee jege ci réew mi ku dul Barth ci ñi homme politique yi fi nekk? Kan nga ñemee jege? Doo ma ne kenn nga ñemee jege moom ku dul Barthélemy, parce que façon boobu moo koy politiquer, naan say whisky di saaga ndey nit ñi, dégg nga? Comme fii la nekkoon di saaga ndey nit ñi. Man dégg naa yàgg na maa saaga, mosuma koo yëg, billaahi. Mais tey nag dafa li tax mu viral mooy dafa saaga ndey réew mi. Loolu nag ci leaderam la ko jëlee. Barth moo leen tàggat, di leen jox xaalis ñiy saaga ndey nit ñi. Ñenn ñi doon na leen corloo ay jaasi nit ñi, ba ñenn ñi dem nañ ci kaso. Ñi ci mën a fay mu ñi toog ci plateau yi di saaga, ñi ngi koy def, ñenn ñaa nga kaso. Kii biñ jàppee Badara Gadiaga daw na moom dem, te Barth ko rawale, moo ko jox fam nekk ca bitim réew ak lépp, dégg nga? Kon bu daxawee saaga ndey nit ñi, bravo, def nga li la war. Kenn ku ne li nga nàmp ngay géex. Ñun de duñ saaga ndey, ñun duñ saaga ndey. Man du ma saaga ndey kenn, te ku ma saaga ndey du ma fayu. Waxuma la ak nag sax di jëkk a saaga nit, parce que nun li nu jàng ak li ñuy dox ay saaga bokku ci. Suñuy argument li ñu war a wax jeexagut ba ñuy saaga. Mais koo xam ne sa leader yow barki démb la taxaw fii ci Tamba saaga fa ndey, ñëpp di ko dégg, taxaw ci pénc mi, boo guuxee say guux di def lu la neex, di fiit fetal ay nit ban dee ci pénc mii, lu ne def nga ko ci politique. Boo demee di jël ay nit di leen saaga ndey, def nga li la war. Nu mu tuddati? Messi la tudd xaw ma, Messi merci. Saagaal ba doyal, saagawaat ma ba doyal, may naa la saa yu la neexee génnal saaga ma ndey, amul benn problème. Ñun ay dongay daara lañ. Merci ak merde ñoo yem ci ñun. Kooku Cheikh Modou Kara koy wax. Merci ak merde ñoo yem ci ñun, te ñoo bokk fu ñuy jóge nag, bokk fu ñuy tëri, amul benn problème. Man ku ma saaga, mais nag na Sénégalais yi daal laa jël à témoin que ne opposition bii di wër waa Pastef ay parti saagakat lañ, ay saaga ndey la ñuy def, dañuy wër di saaga nit ñi nangam ak nangam. Bërki démb Badara Gadiaga taxaw na ci plateau, ginnaaw bi mu demee Paris toog ak Bart ba ñibbisi la toog ci plateau saaga premier ministre du Sénégal, saaga un député. Tey jii ñu ngi nii ñu ne préfet bi ne Serigne Mboup dégage, Sénégal gépp jóg. Pourtant député de peuple la Badara Gadiaga taxaw ne ko tu ment, sa patron muy premier ministre du Sénégal ti il ment. Saaga ndey, saaga député, saaga premier ministre député ci télévision moo gën a rëy fuuf li préfet bi def, te TFM la ko defee. Ñu ne cell, kenn waxul dara. Ginnaaw nag bi mu toogee ak Bart fatawu ba pare la ñëw defaat ko. Ñuy waxaat mu dellusiwaat toogaat ci plateau bi, jàppaat premier ministre du Sénégal, saaga ko saaga yi gën a tooy, gën a weex. Bart jóg soutenir ko. Pape Djibril mii tey dafa jóg soutenir ko. Kon maa ngi leen di ñaan nañ jóg soutenir booy bi, ah, parce que li ñuy woo nit ñi lii rek la, mooy ay saagay ndey. Loolu lañ dese ci penc bi. Parce que bu fekkente ne Bart jóg na, Pape Djibril jóg, Thierno Bocoum jóg, ah, nu mu tuddati sëy ki nekk, nu mu tuddati waaye sama xarit Birahim Seck jóg, Mame Matar Gueye jóg. Te booy bii booy Mame Matar Gueye la tamit aussi. Waaw, booy bii di saaga ndey Sénégal, booy Mame Matar Gueye la. Xamante nañ. Oui, xamante nañ. Dama ne xam na ko. Ñii lii la Sénégal di woote. Jamra sax léegi lii lay woote, mooy taxaw di saaga ci penc mi. Wasalaam. Ñun moom bu dee saaga dong doon fayu. Billaahi, xam nga ne man bu dee fit fu mu mën a yendu fii lay fanaan ci man, mais du ma fayu ko may saaga ndey, parce que gisuma ko ma wàññi man. Li may bañ daal mooy ku saaga premier ministre Sonko wala sunu président de la république wala yooyu. Tey gone gu màndi di saaga moom du ma ko tontu. Ku toog ci plateau yii nag di wax ci Sonko naka su dul noonu, li nga koy waaj a wax natt ko ba xam ne buñ la ko waxee dana la neex, nga doog koo wax Sonko, ndax boo ko ko waxee midi une heure danañ génn wax la ko ak lu mu mën a doon nag. Man boobu défi la lancé, mais sama jëmi bopp ji amuma problème boobu. Dongab daara laa boo xam ne nekk tax yalwaan fii di yalwaan di dundee laa waroon def. Leneen lu ñëw ci sama àdduna bénéfice la. Man yooyu c'est fou, awma ci problème. Li nga xam ne nag xam naa ko te xam ko mooy réew mi. Moustapha Diakhaté lan la defoon? Saaga Sonko ñaari yoon ñu jàpp ko. Nu mu tuddati? Gisoon naa ko fii waaye APR jooju. Suzanne Camara. Lu mu defoon? Saaga Sonko. Ah, Ardo lu mu def ñaari yoon? Saaga Sonko. Badara Gadiaga lu mu def?
Saaga Sonko. Madiambal wuy ji na ñaari yoon ndax saaga Sonko. Dégg nga, bu njëkk Macky Sall bi mu fi nekkee, li fi newoon mooy appel à l'insurrection, acte compromettre, nangam nangam, yooyu la doon créer nit ñi. Parce que xaar na waa Pastef ci ay saaga ba sonn, kenn saagawul. Man mii plateau laay liggéeyee ci télé yi. Defe naa Sénégalais yi ëpp lu ñuy wax ci réew mi ci laa bokk. Jàpp nañ ma xëy suba 8 heures, 10 heures ci suba ba góor ba guddi di wër lu ma wax rek lu dul noona. Gis nga police bi ñëwoon di ma wax kan dana ma maanaam il parle bien, maanaam tu parles bien. Mu ne ma yow da ngaa mën a wax. Léegi daan na noo acte compromettre, comprimé xaw ma lan ak état ah. Daan na ma léegi da ngaa demoon ci Auchan bu ñu doon taal, da ngaa fay ay booy yu ma ne ko ana booy yi ma fay, doo leen woo ñu ñëw ñu ba xam ah. Mais da ngaa fay ay booy, ana booy yi, da ngaa yónnee wéef, ana wéef yi. Après ñu ne daal non daal yow daal da ngay dañ lay jàllale. Parce que xaar nañ ma ciy saaga, gisuñ ma ci. Xaar nañ El Malick ciy saaga, gisuñ ko ci, ñu jàpp ko. Xaar Birame Souleye ciy saaga, gisuñ ko ci. Xaar Jomaay ciy saaga, xaar ñëpp ciy saaga, ñi jàpp ñëpp, Hannibal Djim, dégg nga, Oustaz Assane Seck, ñëpp la doon xaar ñu saaga, kenn saagawul. Ñu ñuy giñ ay robeel ak yooyu. Mais ñii nag moom bañ toogee ak naga ni, xoolal li ma la wax, wàññil ñiy dem Rëbës ñëpp saaga premier ministre du Sénégal moo leen ko yóbbee. Donc nag tey jii li may wax sénégalais yi daal mooy man aw may tontu ak genn gone guy mandi, du ma ko def. Sama kilifteef ëpp na loolu. Seen baay Bart mii du ma wax ak moom bay wax ak keneen. Bart nag, képp ku ànd ak Bart moom xam naa mbañeel gi ñu am ci man, xam naa ko. Loolu moom Yàlla xamal na ma ko.
Mbañeel gi lan la?
Mbañeel gi mooy Bart daa xamut dara. Tous ñëw di wax ci penc mi, saa bu génnee ma décortiquer li muy wax ba mu ne taj, ma teg ko ci taabal. Te ñoom xam nga seenu ndof da leen a yóbbu ci opposition bi. Ñoom dañoo yaakaar ne toog, dégg naa ko, dañoo yaakaar ne toog tudd sama tur sax wala ñu tudd ko mel ne Ousmane Touré wala Jëwriñ Ndiassé, pour ñoom loolu wàññi ko la ci ñoom daal. Gis naa barki démb kii Thierno Bocoum di wax ak Bamba Diop, au lieu mu xanaa non xaw ma ko sax. Un homme politique, chroniqueur bu mel ne Bamba Diop, ñëpp di ko seetaan, nga mën a xulli ba xamoo ko, waroo wax yow kon ci waroo wax ci politique. Ah nan xawma ko, mais li mu wax nii nga xam ne jàpp na ne yow moo tax man démb bi ma Sonko di tudd noonu damaa xam ne kii mooy nit. Ñoom Thierno Bocoum fii ne man xamul ne ba Bart, Thierno, Pape Djibril ak kanam ñoom ak Bougane ak ñoom ñi, su fekkoonte ne dañ ne Sénégal tey Cheikh Bara Ndiaye mooy wax, Bart mooy wax, bu ko 100 seetaanee man 1000 danañ ma seetaan. Bépp juge bu mën a doon ci àdduna, bu ci Bart waxoon baa mu bind ci, ma wax ci baa ma bind ci, la ma wax mooy gën a tegu. Bu Bart doon laaj may laaj, man la ñuy jox, duñ ko jox. Bu woote woon man la ñuy wuy si, duñ ko wuy si. Mais en fait loolu lépp ñoom jàpp nañ ne comme ñoom nee nañ am naa ab mouvement, maa jiite mouvement bi rek, léegi man duma moroomu ñii. Dama koy wax sama benn xarit sëñ Fallou Diakhaté toujours, ma ne ko ñii xam nga lu ma wutalee gars yi, mu ne ma ne ko ñoom dañoo nekk ay dof, ma nekk nit. Mooy ñoom dañoo dof ba yaakaar ne fii ne Pape Djibril ak ndofam ak Tahirou Sarr, ñoom ñii seenu ndof yaa yegg na ci ñoom yaakaar ne mën nañoo jiite Sénégal. Man sama ndof yeggu ci, man xam naa ne man na maa bëri viig yooyu, waaye man li ma xam mooy damaa xam ne man mënumaa yor, man xaw ma mënuma, ma dem wëri ko man. Ma dem wëri ko man ne ko kaay doxal, ma topp sa gannaaw. Fii na nag ñoom loolu maa leen ko rawee. Ah Ablaye Mbow, man fii ne man maa leen rawee, man xam naa ne mënuma, ma wër ko man ko tudd Sonko, ma ne ko kaay doxal ma topp la. Fii ne Bougane maa ko rawee loolu, Bougane ba léegi moom yëgut ne mënut. Man mi xam ne mënuma rek maa ko rawee. Fii ne Pape Djibril xamul ne mënut, xamu ko. Ñoom pour ñoom bis dina ñëw sénégalais yi dof ba dénk leen dara. Foofu la seenu ndof toll. Moo tax ñiy jëli gone di leen fay xaalis. Xam nga ne yow gone gu taxaw ba France yor sa biteelu sàngara xaw ma di tërëf ci mbedd yi naan nangam tàndayu Sénégal ah waaw, loolu mooy production Barthélémy Dias. Dégg nga heure bii démb nag gone gu maaseek moom maa ngi ko koy wax moom mi nu mu tuddati, xaw ma mes xaw ma misi ah. Démb ci heure bii ci guddi république gu Sénégal ñu ngi woon Mbacké Bari, yoonu murit kaw ba suuf ña nga woon Mbàkke Bari. Xam nga kan moo leen fa dajale woon? Gone gu juddu 89 ñu koy wax Cheikh Thioro Mbacké. Moo déplacé premier ministre, déplacé président assemblée, déplacé ministre yépp, Abbas Fall, Chroniqueur Sénégal kenn desut. Ku la réer ci Sénégal, demal xool ko Mbàkke Bari. Ngone su tuuti su juddu 89, booy bii di wax a ko mag. Sonko loolu lay produire, mooy jël ak gone gu ndaw def ci moom loo xam ne fu mu toog, parce que ak màggal moom du bokkul ci institution bi. Fi ne Cheikh Diba bu ko neexoon du dem genn màggal. Ah, ku dem ak màggal rek kay màggal moo la ji lu jar nga taal sa oto jógee Ndakaaru ba foofa fekke ko. Mais amul benn ministre booy nommé naan ko bu Cheikh Thioro wootee da ngay dem, wala député. Jikkoom mooy tax nit ñi dem di ko toppi. Yoonu murit ñëpp kenn desul. Nun suñuy gone ci loolu la ne, mooy mën a toog yëkkati république gu lëmm, yëkkati tarixab lëmm, teg leen ci baas ñuy wax lu baax di ko def. Gone yi Bart nag ci tërëf di saaga Sénégal ak saaga nit ñi ci lañ toll. Loolu mooy ñaari résultat yi. Waaw.
Ñu ngi nuyuwaale Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Ndax waroon na ma sànq, ndax màggal googu nga xam ne at mu jot mi ngi koy def ca Mbacke Baari. Te ko xam tukki Serigne Touba, xam nga ni am na lu tàmbalee woon Mbacke Baari laataa muy dem ca Jeewal, di àgg donc ca tukki ba. Donc ñu ngi koy nuyu moom Serigne Cheikh Thioro Mbacke, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Serigne Abdou moom Baye Cheikh Khady ak njaboot gi yëpp, fàttewu na kenn ci yoonu murid gi, lépp ñu teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Mountakha. Alors doyen Abdoulaye, li ma la bëgg a laaj laataa ñuy jàll nag ci biir waxtaan wi ci wàllu plan bi nga xamante ni lancé nañ ko keroog, ci li Cheikh Bara leeral wàllu saaga yi bëgg recommencer waat ci penc mi tey, lan moo ci sa décryptage?
Man de ki ngay wax sax xaw ma ko, Yàlla xam na ko.
Waaye xam nga leader am.
Waaw.
Xam nga ki muy àndal di man di mooy Bart, waaw.
Parce que vidéo bi moom, vidéo boobu xam naa ne après da nga ma koy wan ma gis ko. Mais dans tous les cas, gis nga comme ni ma koy waxee, saaga moom si penc mi mooy ku manqué argument moo koy def. Waaye comme argument yooyu développé, di nga tal leneen lu dul saaga. Sujet yi bari na si la nga war a mën a waxtaan. Waxtaan si nit sax, waxtaan si nit sax, nit di wax si nit ki sax, nit ki war na ko mën a éviter di wax si argument si li nga xam ne moo soxal wàllu koomu Sénégal, si loo xam ne dafa soxal agriculture, dafa soxal infrastructure, dafa soxal électrification, dafa soxal leneen ak leneen, emploi des jeunes ak yeneen ak yeneen. Jàpp naa ni lu ñu war a mën a waxtaanee bari na que nekk si penc mi daanaka nekk fii di saaga, parce que encore une fois saaga daf la yóbbul fenn. Aujourd'hui si li nga xam moo di langue politique u Sénégal, comme ni ma koy faral di waxee, leader bu émerger jàpp naa ni gisaguñ ko. Li lu tax émerger gul nag, dafa am liggéey à la base boo xam ne ñoom ñoo ko war a mën a matalal seen bopp, te matale ko seen bopp encore une fois mooy di wax lu bari loo xam ne Sénégalais yi amaana daañu la bàyyi nopp di la dégg, mën see jariñu. Mais aujourd'hui si véritablement on se limite si yenn modèle discours yi, parce que sooy dégg ñu naan la discours bu demee bay yegg si ay dàll yu ñuy sol wala montre yu ñuy takk, ah, wala yëre ñetti pièces yu ñuy sol. Yaa ngi dégg di wax ni xaw ma bu si ba ñu jiital 250 000 xaw ma ba, c'est-à-dire que kon y a problème réellement quoi. Il faut quand même que ñu mën a nekk si yeneen niveau du débat boo xam ne effectivement dina mën a jege loo xam ne askan wi daal si mën a jariñu, que véritablement di dégg yenn kaddu yu ñaaw yi yoo xam ne da nga koy yëkkati. Encore que premier ministre ak président sax lay jiital teg si premier ministre, c'est des autorités. Ku dul autorité sax, waxuma la député bi, waxuma la DG bi, waxuma la PCA, le Sénégalais lambda rek nga amul pour team di ko saaga, mastama nag autorité.
Ok, jërëjëf Ndiassé, pour ñu tëj chapitre boobu, lan moo ci sa njàngat yow?
Yow de na nga waxaale Karim Xrum Xax mu génn ñaawlu ko, dégg bu ko fàtte waxaale ko.
Karim.
Waaw, du ko wax de.
Ah bon?
Ci ahlu Bart la bokk léegi.
Ah bon?
Ahlu Bart Bart ji.
Waaw yow.
Ahlu?
Ahlu Bart Bart ji ci la bokk kay.
Ah yow sëñ Bara, Karim cat jàpp ko nga yàgg.
Ah, nan daal maa ngi koy xaar. Booy bi daal nee na nangam tàndayu Sénégal gépp.
Ah bon?
Waaw, te booyu Karim moo Karim moom noo bokk sëriñ fi ne.
Ah bon?
Ñoo bokk.